Képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgge maam Cheikh Ibra Fall, may sa biige Kumba Fall moo wane yoon wi. Kenn du yow Ibra Fall, Cheikh Ibra yi nekkal Kamal at fàttu rijal, góor Yàlla yombul la salda aqlil jamal. Ibrahima Fall lam yazal ay lamp ngëneel bi Bamba taal yaram bi naam Fall. Yow la Bamba wan kaw saraak ji naan géeju leeri yaa ko naan bër yëpp nga boole daan te Fall ti tëruwuloo. Sigi benn sigi benn borom Yàlla mbaa jàmm nga am daabay maam Seynabu Njaay moo wane yoon wi. Baay Faal mooy lu doyug waar, mooy tudd turu Yàlla bi ba muy xotti jaww ji di yëngal la rasa kursi yu. Baay Faal mooy jëfe ndigal, mooy joxe te kenn du ko laaj. Baay Faal bu dëgg te wóor, kër mooy àjjanay firdawsi. Ah, ñu roy ci Cheikh Modou Kara ak Baay Karim al Maxla. Tooñu ñu tooñ luñ jëfin nañu ko rafetalaat. Kon képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgg roy ci Cheikh Ibra Fall, na nga am yërmande tey tey jëfe ndigal.
Alhamdulillah, ñu santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar banu san ko tey. Rakam ya mooy Sowetaas ci ñun ngir mooy dox ba tey. Màggal ko mooy li war ci ñun di ko sant tey. Bi robe fa Ndar moo ate góor ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñe woon nga wey. Bal Ndar sak waa tribunal keroog ñépp a xëy kañu naan borom Ndar taxaw di ku Yàlla ji jay. Bamba bay na, góob na, jaag na, ràbb na ay sàq, samb bojj wal na, mooñ na gannaaw abu soq. Mën na jëf na kook xam-xam, murid na nga dégg. Ràññeel lu baax te lu bon bu la ca kenn dégg. Bés nga xool bi jox Bamba kon te del nelawal xarangal neel xararar wax la ju am sew sew. Wasalaam.